Adji Mass jigéen ju baax la, te jigéen ju sell la ko jur, jigéen ju baax moo ko jur. Ñun nag, ñun ñu ci ne ci réseaux sociaux yi, ñun ñooy xas suñu yaay yi, ñooy xas suñu famille, te ñi ñuy xas di ñu wax lu bon, kenn gënuñu ci. Barke Serigne Saliou Mbacke, mbindeef buy dox ci kaw suuf gënoo ñu. Waaw, ñu gën a defaraat rek suñu toogaay. Di ñaan Yàlla, Yàlla génne ko fii mu nekk ci barke leeru Alxuraanu Karim, ci barke Cheikhul Khadim.
Sànq sa biir wax, yéen nga wax ni yéen a nekk ci réseau yi, kon xale yi ci yéen la ñuy rootee. Est-ce que jotul ngeen xoolaat seen toogaay?
Waaw, muy man ak ku mu mënti doon, ba ci moom mi ne ci biir ak keneen ak keneen, ñun ñëpp a war a defaraat suñu toogaay, taxaw taxawaay Jésus, ñu daajaat ay suñu loxo yi ay pont, parce que réseaux sociaux yi nii, bu mu tax ñuy jaay suñu ngor, bu mu tax ñuy saaga suñu yaay, bu mu tax ñuy wax quoi que ce soit. Comme li ma la wax rek léegi, kuñ fi gënut gënoo ñu. Te Adji Mass xëy na erreur day am, mais juddu suur la. Adji Mass risaas bu yàgg la, parce que Adji Mass boo duggee ci biir, boo gisee famem ak samay bàjjen ñi toog, nga xam ne mooy li ma la wax léegi, àll xamul doom ju baax, mais doom ju baax xam na boppam. Adji Mass ci famille bu mag la bokk, ci famille bu rëy la bokk. Man mii di wëcc doomu bàjjan lañ ak doomu nijaay, ñu yàgg, du tey, démb la. Boobu réseaux sociaux yi nii amut. Di leen wax ne nañ gën a defaraat suñu toogaay, muus, xam nga, jéem a toog casé, stable, focus ci sa liggéey. Pour ñun ñëpp nag, ñun ñëpp nañu focus ci suñu liggéey. Commentaire saaga, je me moque, wax ju ñaaw, je me moque, takku la fenn. Kon ñun ñi nañ defaraat suñu toogaay, ngembuwaat te bàyyi ñii di commentaire, parce que ñoom bu ñu duggee commentaire binduñu lu ñaaw wala ñu wax lu ñaaw, ñun bu ñu écarté wax ay bal, bu boobaa ñëf ndey bi ci ñun ñii lay dal, ci ñun ñii lay dal. Moo tax ñun ñii nga xam ne ñoo nekk ay tiktokeur ne ci TikTok bi, ñun ñoo war a defaraat suñu toogaay. Waaw, bu ñu yàq suñu palax te bu ñu këpp tamit suñu liggéeyu ndey, bu ñu tuur suñu liggéeyu ndey, parce que ndey yu baax la ñu am. Kon bu nit ñëwee saaga te yow mañ saaga, xam nga sa ndey kam doon, bu ci tontu te bu ci wax, bu ci wax. Ñun ñëpp a war a defaraat suñu toogaay. Adji Mass wëcc baabo, tout le monde, parce que nguuru Jomaay lañ nekk te Jomaay du baale. Ndegam moom mi président, moom moo ne bu defee li nga xam ne warut, nañ ko teg ci yoon. Kon ñun ñii nga xam ne ay ordinaire lañ, kon dañuy xaar. Te saytaane bu ñëwee rek ñëw na. Di ñaan Yàlla, Yàlla teggal ko nattu bi.
Mu mel ni problème bi mucc ñëkku fi, ndax Nogoy Kara amoon na lu mel ni ak ku mel ni Jal Mbaye.
Dëgg la.
Te chaque jour rek dañuy def, buñ défendre maam, ñi ngi défendre ki nga xam ne moo di maman wala consort.
Dëgg la.
Défense bi chaque jour rek dafay métti ki nga xam ne mooy défense. Lan moo waral loolu?
Man Wëcc Baaba de défendre ma ma Samba, défendre ma ma Demba, ma Samba yoruma, ma Demba yoruma. Li ma ne woon kaasee wuute, waaye ko yow da ngay guux. Gis nga fii ku bàyyiwul di défendre nit, barke Seydina Mohamed, dañ lay saraxe. Parce que man ci TikTok bi laa ne di liggéey, mais li ma gis, ànd caga fi am, ànd caga moo am ci game bii nii. Ànd caga, ànd caga la ñuy àndee, ànd bu garaaw. Ku ci oyof bopp nag, ku ci oyof bopp wala amoo kilifa wala ngay def quoi que ce soit, damay def lu ma neex, dan lay saraxe, dan lay saraxe. Adji Mass mii dañ ko saraxe. Man li nit ñi naan nii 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 nii, man dama koy wax, mbambu ray weer te kenn moomu ma, dañ koo saraxe. Gis nga fii mu nekk nii, xamu ko, mais ndogal buy ñëw ñëw na rek, destin am la, Yàlla moo ko bindoon. Mais li suñu borom nee na da ngay kër kër yi ma may la kër na. Adji Mass méfié wu bu génnee ci lii. Chaque jour dama leen koy wax fii, kenn ku ci nekk sa nday la bëgg. Internet bi nga nekk ay wëcc dama laa bëgg wala Adji Mass dama laa bëgg, mbëggeel gi dafa am fu mu yem. Sa nday la bëgg, ku ciy bëgg, bëggal sa nday ba pare nga wekk ko, teg ko place. Ndax barke Seydina Mohamed, TikTok bii ma gis ànd caga ñii ni ñuy àndee, maanaam caga bi yor pees sax toog ci milieu, policier yi ñëw ne la votre pees sax, caga ji dundeewuñ nii. Jikkoy caga la ñu yor, jikkoy dëmm la ñu yor, dañuy lekkante, dañuy seeñewante. Te boo seetloo, man yu bari xajuma ci, du ma dem seen jotaay, du ma dem seen mbir, du ma dem seen dara. Sama kër ardoise de laay toog, toog sama wetu yaay. Man junni bu ànd ak jàmm moo ma gënal million ak milliard bu àndut ak jàmm. Lii bu yàggee sax doo xam lu muy nduru. Lii bu yàggee doo xam lu muy nduru. Man nag samay wax neexut ñi ngi naan wucc dafa vulgaire, ñi naan dafa sañ wax, ñi naan dafa capable. Maa tey, parce que damay wax dëgg, dëggay njëkk, dëggay mujj. Te boo dee sa loxo ndijoor bi ngay laloo. Ñii ànd dëmm la ñuy ànd, te ku moytu da lay saraxe. Man Wëcc Baaba rek kenn du ma saraxe, man kenn du ma saraxe, ndax xel mu ñu am bay saraxe nit, xel mu ko rawan ci man. Man kën laa nag bu mag laa, dëj bu mag rek laay dee.
Adji Mass bu xooloon man ni may jëfee ak di ko doxee ak di ko waxee, doom bàjj nag doom nijaay lañ, mu topp sama ginnaaw, ma topp ginnaawam, tey du ñëw fii. Milieu showbiz bi ma gis, caga dëgg ciy nekk, caga dëgg ciy nekk, nga marqué say empreinte, parce que dundu caga la, dundu lekkante la. Jëni sax lekkanteetuñu ni. Da ngay toog ak léegi sa nawle may ko 1 million, mu jug nga yàq ko ba pare. Fee bii nii, kaa bu ne nga ciy dégg, kaa bu ne nga ciy dégg. Pour lan? Sénégal lañ nekk, Sénégal lañ nekk. Mais Adji Mass moom, xaw ma ku dul xam boppam bu génnee fii mu nekk, waaye moom day xam boppam parce que dafa am kilifa. Bàjjen bu mu am daw na safa ak wiita, maam ju mu am daw na safa ak wiita. Ba sombi jafee ci la yaay Adji Mass jëloon ay ginaar di lekk. Adji Mass daw dara, boo duggee seen biir kër gee Pikine nga xam ne daw dara, héritage bu baayam mi ngi daw ba tey. Méngoo nag koo yamale mbagg, xuuge xuugee mbokkam. Nañu arrêté yi ñu def te ñu génn ci yi nekk. Sénégal lañ nekk te mag ñu baax ñëpp fi lañ tëdd. Léegi guerre bi, rayante bi, tibbante tànk bi, yóbbante ci sëriñ, sànni sa morom ngelaw, tibb say tànk morom, pour lan? Ndax lan? Xaalis. Mais ñoom ñooñu di ko def duñ ay juddu suur ba pare. Alal da leen a mag, maguñu alal. Alal da nga koy mag, bul nangu alal mag la ak lu mu mënti doon. Moo tax problème yi yëpp di am ci àdduna, fee yooyu la, ñàkk a maandu ak ñàkk a réglé.
Mais tey bi loolu amee ba léegi, est-ce que gis nga ki nga xam ne moo di Mame Ndiaye ak Maman Vulgaire, parce que ñoom la doon nekk seen biir xuloo bi?
Moom, comme li ma wax sànq rek, cadre Maman Vulgaire, Mame Ndiaye, Adji Mass, man sama yoon newu ci. Je m'en moque. Bi ñuy mayante xaalis di takkante ay or di toog ci clim yi, maa ngi toog suñu kër ardoise yi, tàngaay bi di ma rey, ñuy taal ci clim yi, may taal ci ventilateur yi, gëm sama bopp, doon nag bu mag. Jikkoo yi ndikku laa yor, moo tax mu nekkoon sama lonko. Ñun ay nag yu mag lañ. Ñoom ba ñuy mayante xaalis di dugalante ay vol wëcc fekkeewut, wax dëgg fa Yàlla, foofu du ma fa xuus.
Mais en tant que doomu ndijaay, doomu bàjjan, gisoo fi ñooñu ñu ñëw fi? Parce que yow tam soo ba léegi yaa ngi fi, dëgg fa nekk Yàlla.
Waaw, ñooñu buñ fi ñëw, xëj na ñoom la, ñoom ñoo xam li ñu sentir ba toog. Lu ma leen wax dama koy damay tooñ. Mais ki nga xam ne mooy sama doom bàjjan, man moom laay waxal, moom day réglé.
Muy aji.
Waaw, moom day réglé. Adji Mass day réglé far fos, day réglé far fos, ndax ndayam def fi dali, waxu fi dali, zéro faute sans défaut ba ni muy demee. Baayam tamit defu fi dali, waxu fi dali ba ni muy demee. Adji Mass papaam ñetti jabar la amoon, ñetti jabar. Baayam daa menace boppam avant muy dem. Baayam jabar ju nekk bàyyi na la ak immeuble. Juddu suur la bu mu yàq pala xam ci affaire de internet yi. Adji Mass ay mbokkam ba ñuy riis, ñu bari fi di dox, seeni mbokk tollu ñu woon méthode boobu. Adji Mass mbokkam yi ñu ngi am ci kër yu baax yi, ñu ngi dawal ci oto yi. Ñun suñu famille rek, xale yëpp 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 juddoo wuñ fi, Europe lañ juddoo. Kon Adji Mass lii erreur la, ñu ngi ñaan Yàlla, Yàlla teggal ko ko te barke Ahmadou Bamba, barke Serigne Saliou Mbacke borom jaam ak jamono. Adji Mass bu génnee fii day xam boppam far fos.
Mais de information dernier moment, ak nga xam ne moo di Miss Ndiaye Mame Ndiaye, dañ ko arrêté nii.
Waaw, Miss moom dama dégg léegi ci biir tribunal bi ñu ne arrêté nañ ko. Waaw, mag la, yéene wuñ ko ko. Bu dee dëgg la, bu dee dëgg la, yéene wuñ ko ko. Suñu yaay la, yaay Maam Ndiaye la, doomam tamit ku baax la. Wax dëgg fa Yàlla, kaso du kenn du ko yéene kenn. Yéene wuñ ko Adji Mass, kon duñ ko yéene Miss. Mag la rek, ñoom ñëpp nañ leen baal, erreur la rek, duñ ko defati. Nañ leen baal ñoom ñëpp. Adji Mass, Miss yaayam la, Adji Mass xaritu Maam Ndiaye la. Kon natt boobu tamit bu dee dëgg la, tege na ci kaw Miss, yàlla na ci Yàlla, yàlla na ko Yàlla saafara.
Dëgg la.
Yàlla na ko Yàlla saafara parce que tamit mag la. Ñun ñu ngi ñaan état, avant ñuy tere saagaak ba nii ñu ko tere, lépp luñ mës a def ci internet bi mu nekk lu ñaaw, ñu ngi tàllal suñu loxo état ñu jéggal ñu, duñ ko defati. Erreur de jeunesse nag, erreur de jeunesse la rek. État ñu ngi leen di ñaan, ñun ñii di jaay ne ci internet bi, ngeen jéggal ñu rek te Yàlla tax. Lépp lu Jomaay ne bëggatuma ko, ñun duñ ko defati, duñ ko defati. Franchement parler, lu Jomaay bëggatul duñ ko defati, voilà.
Ok, ana lan ngay tàggatoo rek di ko bàyyiwaat Sénégalais yi?
Li may tàggatoo, Sénégalais yëpp laa koy wax, muy góor, jigéen, mag, ndaw, mère, pa, ku yabu méfier wu, toog sa kër. Soo amee sombi nga lekk, soo amee sa cereeg meew nga def sa meew xóoyal cepp teen cereeg meew boobu noonu, def ko ay ginaar, nga dem dëkk jàmm gën ak xaar Yàlla ak gore. Bu jaree sax nga dem toog Finlande, nga fay ci jàmm, doo indi sa ndey benn problème, nga def ko, parce que réew mi dafa tas, kenn bëggatut kenn. Kenn ku ci nekk sa ndey ji la jur moo la bëgg, te përngalu saab ba ndey di sangee doom du jeex. Samay wax neexut, fii kenn bëggut kenn, kenn bëggut kenn. Ànd dëma fi am, ànd caga, kaa ñu naan lem, kaa ñu naan tir, waaye bu xorom gi desee, xorom iodé bu dijj bii, nit ñi dañuy daw de. Adji Mass mi ngi nii, ñun ñëpp ci buntu bi lañ yam. Thiès bi yëpp moo koy engagé.
Moo ne biir kaaf, coono gi moo koy daj, te kaso dafa métti, te jigéen la, dafa cheneji wéragut. Jomaay, ñi ngi lay ñaan, tàllal nañ la suñu loxo, nga jégal la ñu Adji Mass.
Merci beaucoup.
Ngir jëmi Seexul Xadim.
Merci beaucoup, merci.